Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihil azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu léegi suñu darsu nasiha incha allah nar waxtaane Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci weeru koor wi yëpp, dundam ak lépp loo xamante ne xaj na ci rek incha allah. Mu ne warawaa an mabruka baada ulumin summa rabbi ata lahu ma yashaau. Mu ne waaye soloona ci mabruka, dégg nga, lenn ci ay xam-xam. Mu ne suñu boroom, summa rabbi, sama boroom, ata lahu, jox na ko, ma yashaau, lu ko neex ci xam-xam. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Yàlla may na ko xam-xam bu bare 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 bare, Yàlla may na ko xam-xam bu yaato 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 yaato. Waaw, bokk na ci lim solo ci mabruka lenn ci ay xam-xam, loolu la bàyyi tënk fii. Ba noppi mu ne summa rabbi, teg ci nag sama boroom, ata, jox na ko, lahu, ñeel ko moom Cheikh Tidiane, ma sha, lu ko soob ci xam-xam. Yàlla jox na ko lu ko soob ci xam-xam. Waaw, radiyallahu anhu. Téere yi nag, téere baay bi ak bu mel ni bu Cerno Alhasan Dem usulul ilmi, ay téere la yoo xam ne dañu tënk histoire, dañu tënk taarix bi. Maanaam benn bayit rek, histoire bu yaatoo yaatoo yaatu lañ ciy tënk. Loolu aussi il faut nit ñi bàyyi ci xel. Waaw, dangay gis benn bayit boo xam ne histoire bu yaatu lañ ci tënk. Waaw. Baay radiyallahu anhu mu ngi wax ne summa arrij la yan bi daarin bi saxra masqati rasi cheikh fi ihtidaaw. Na nga yéeg, arrij, arraja mooy yéeg, comme mi'raj li nga xamante ne moo firi yéeg jëm ci kaw. Baay mu ne summa, teg ci nag, arrij, na nga yéeg, la yan, ci coono, bi daari, maanaa ci kër wala ci dëkk, bi saxaraan, ca saxara ba. Mu mel ni dañ koo laaj wala Baay fan la ñuy yéeg jëm. Mu ne masqati rasi, kër gi nga xamante ne mooy wàccuwaayu boppu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo tax mu ne masqati mooy wàccuwaay wala daanuwaay, rasi cheikh yi maanaam boppu Cheikh Tidiane. Nga jànge ci ne doom suy juddu bopp bi lay jiital, moo tax mu ne masqati rasi, waaw, maanaa daanuwaayu boppu Cheikh Tidiane, fii nekk na ci moom ihtidaa u njub. Waaw, nga gis ne radiyallahu anhu Cheikh Tidiane mu ngi gane ci àddina ca Sahara ba. Sahara ba lim ci namm mooy Algérie. Sahara nag dafa yaatu, dégg nga, waaye Algérie ci la bokk, ci Sahara bi ci la bokk. Baay mu ne na nga yéeg, mu ne ca kër ba ca Sahara ba, te kër googu mooy wàccuwaayu feeñuwaayu bopp Cheikh Tidiane nga xamante ne nekk na ci moom njub. Mu ne mawlidul xatmi, juddu xaatimatu wilaayatu muhammadiya, ama naqshin tajalla.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Mu ne ci atum 1150. Naqshin du baatu arab, waaye daf ko tënk ci at yi. Maanaa shin bi 1000 lay compter, xaaf bi 100 lay compter, nuun bi 50 lay compter. Loolu mooy atuk juddu Cheikh Tidiane. Moo tax mu indi ama naqshin, atam 1150, te jëllaa ci la feeñee moom Mawlana Cheikh Tidiane, dégg nga, radiyallahu anhu. Sayyidan, mu nekk sang, tahiran, bu laab bu sell, dégg nga. Mu ne wa huwa dukkaa u, te dëgg-dëgg jant la moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
Waaw, atam 1150. Léegi lu tax bàyyi ne mawlidul xatmi mooy borom xaatimatu wilaayatu muhammadiya? Parce que borom xam-xam yi dañoo daje woon ñu ne ci xarnu saani ashara min al hijriya ci la xaatimatu wilaayatu muhammadiya di gën si àddina, maanaam 12e siècle ci atu gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kii doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay feeñee ci jamono, ci lay gën si àddina. Waaw, moo tax Cheikh Tidiane ci 12e siècle boobu ci la gën si àddina, mooy atum 1150, 1150. Dégg nga, ci la gën si àddina moom Mawlaa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Amul kenn ku gën si àddina itam ci jamono jooju di woote xaatimatu wilaayatu muhammadiya ku dul moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, nga gis ne Baay radiyallahu anhu mu ne sayyidan sang la. Lu tax sang la? Parce que mbooleem askanam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la askanoo. Kon Cheikh Tidiane sang la, ndax shérif la, dégg nga, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la askanoo. Ginnaaw sang googu itam sang la ci xam-xam, parce que nit dina nekk sang ci askan te fekk du sang ci xam-xam. Nit dina nekk sang ci xam-xam te fekk du sang ci askan. Waaw, nit dina nekk sang itam ci jikko. Waaw, loolu yëpp nit dina ko ci nekk. Nga gis ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nag moom nekk na sang ci yooyu yëpp. Sang la woon ci xam-xam, parce que mboolem xam-xam yi, dégg nga, Yàlla mayoon na ko mu am ko te mu xam ko itam. Dégg nga, sang la woon itam ci maqaama, parce que yéeg na ci martaba yu kawe ci Yàlla. Moo tax nekk sang nekkul lu yomb. Waaw, sang ci jikko bokk na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne da ngay nangoo di yenn yu metti yi, da ngay nangoo nekk njiit boo xam ne lépp lu jafe nga jiite ci. Waaye njiit boo xam ne yow bu neexee nga ne nañ la jiital, waaye su naqadee nga tànn keneen koo xamante ne moom mu war a jiite, loolu boo ne sang nga doo sang. Sang da ngay jiite ci kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan dem xare, dégg nga, mu nekk ci biir xare bi moom mooy jiitu. Waaw, ci ñi nekk ci kanam ci la bokk sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo firi ak càng. Waaye yow nga jiite ba noppi te doo nangoo jiite, lépp lu ñu def yow ci ginnaaw rek ngay des, dégg nga, ci jafe-jafe xat-xat bu ñëwee, bu ñu waxee acca nu ñu dem police, yow doo nangoo dem police, da ngay jiite ñi ñuy dem police. Loolu du jikkoog sang. Waaw, Cheikh Tidiane nag yooyu yëpp daf ci nekkoon. Sayyidan sang la woon ci côté yëpp, taahiran muy ku laab ku sell. Waaw, dégg nga, taahiran muy ku sell, dégg nga, radiyallahu anhu, sell goo xamante ne, dégg nga, dafa sell ci cosaan. Yaa ngi dégg, comme ni ko Baye di waxee, alhamdulillahi nachatu taahiran. Gis nga, nachatu taahiran, dama sosu ci laab. Dégg nga, Cheikh Tidiane dafa sosu ci laab, dafa sosu ci diggante ñaari waajur yu am xam-xam, diggante ñaari waajur yoo xam ne amee nañ ko ci farata ak sunna, ci diggante ci waajur yoo xamante ne itam ñu yaru lañ ci wilaayatu. Dégg nga, moo tax mu ne sayyidan tahiran wa huwa zukaawu, te moom jant la nag. Waaw, radiyallahu anhu, jant la, jant boo xam ne feeñ na fu nekk ci àddina bi, leeral na fu nekk ci àddina bi, dégg nga, daj na kapp fu nekk itam ci àddina bi. Dégg nga, mu ne watarabba baynal abayna najiban, dégg nga, murgadal ayshi tahtahu alaahu. Dégg nga, ñu yar ko moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñu yar ko yarin boo xamante ne ci diggante ñaari waajur yu sell ci la yaroo, mooy Aïchatu bintu Muhammad Sanusi, dégg nga, ak Muhammad, dégg nga, radiyallahu anhu. Te moo Muhammad moomu moo nekkoon baayu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Seydi Saydatu Aïchatu, dégg nga, bintu Muhammad Sanusi, Muhammad bun Muxtar ak Saydatu bintu Muhammad Sanusi. Ñi ñoo meññi Cheikh Tidiane, ñooy ñaari waajuram, ñuy ñu sell ñoo xam ne, dégg nga, Yàlla mayoon na leen lool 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 ci wilaya, Yàlla mayoon na leen ci xam-xam, Yàlla mayoon na leen ñu fekk itam, dégg nga, diina bu sell te ñu nekk ci itam, radiyallahu anhuma. Mu ne murgadal ayshi taxtahu ala, mu ne ku neexoon dund la, maanaam dund bu paisible. Te buñ doon wax ne ñu ne la doomu noble la woon, daf doon dund ci noblesse.
Waaw, ay waajuram dañ doon dund ci dund bu neex. Waaw, seen dund dafa neex, dafa nekkoon dund bu dal, dafa nekkoon dund boo xamante ne wax dëgg Yàlla neexoon na. Waaye léppam nag, dégg nga, ci Yàlla la tegu woon, léppam, dégg nga, ci diine la tegu woon, léppam ci jaamu Yàlla itam ci la tegu woon. Moo tax mu ne taxtaw ala, dégg nga, radiyallahu anhu. Su ko defee ñu tënk fii ba suba incha allah ñu continuer waat ci kiiwu Cheikh Tidiane, ci dundu Cheikh Tidiane bi comme ni ngeen ko xamee radiyallahu anhu. Waaye man maa ubbee téere baay bi ngir ñu barkeeloo ko, waaye siira Cheikh Tidiane bi du téere baay bi lañ koy defee incha allah. Waaye tey man maa jël téere baay bi rek ubbee ko ngir, dégg nga, ngir ñu barkeeloo ko. Waaw, tiba nafsi wal fiaali adiban, dégg nga, xusna simtin bi dunihi nujabaau. Mu ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu ku daloon la ci bakkan, tiba nafsi wal fiaali adiban, ak jëfam yëpp dafa daloon, waaye ku amoon yar la woon, ku amoon teggin la woon. Gis nga jikko bi doon ne na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ba mu génne àddina, Ababacar dafa ñëw tiim ko di ko tagg, ne ko tibta hayyan wa tibta maytan, sallallahu alayhi wa sallam. Tibta hayyan, yaa ngi nekk ku teey, dégg nga, bi nga dundee. Yonent bi bi mu dundee nit ku teey la woon, nit ku dal la woon, dégg nga, amul woon fitna, amul woon coow yu kii, déedéet, ku dal la woon. Waaw, mu ne ko tibta maytan, bi nga dee itam yaa ngi nekk ku teey, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xataa bam juddoogoo sax ku teeyoon la woon. Waaw, parce que boo demee ci baayam Abbas ba mu koy woy loolu la ko waxoon, min qabliha tibta fi zilalin, min qabliha njëkk àddina bii di nekk, tibta yaa ngi nekkoon ku teey ku dal, fi zilalin ci ay ker. Yaa ngi dégg foofu itam la baay ñëwee di taggee foofu Cheikh Tidiane, mu ne tiba nafsi, waaw, ku teey bakkan la woon, waaw, ku sell la woon moom Cheikh Tidiane. Waaye ay jëfam itam dafa teeyoon. Cheikh Tidiane daawut param param yi wala pat, déedéet, ku teeyoon la, lépp lu mu def dafa ko def ak teey. Waaw, waaye ku yaru la woon itam. Boo ko gisaan ku rafetoon la ci melo, xusna simtin, waaw, ku rafetoon la ci melo, waaw, bi duunihi nujabaa, dégg nga, radiyallahu anhu. Boo ko séenaan mandargaam dafa rafet, dafa rafet, mandarga yu rafet la yoroon, waaw, ci keneen ku dut moom. Waaw, xaafizu zikri wasta sabia amin an shuyuxin min dunihim kuramaau. Dégg nga, mu ne bi mu amee 7 at, dégg nga, maa ngi waxoon fii laay tënk darsu bi, maa ngi continuer. Xaafizu zikri, mu ne ku mokkal alquran la, wasta sabia amin, maanaa ci bi mu amee 7 atam ci la mokkal alquran. Nga gis fii karaama feeñ na ci Cheikh Tidiane. Lu tax mu feeñ ci Cheikh Tidiane? Parce que nit ñi ñu ngi mokkalee alquran ci ay 10 at ak nangam, dégg nga, parce que ci 7 at la ñuy duggee daara pour jàngi. Waaye Cheikh Tidiane moom fi nit ñi di duggee daara moom foofu la mokkalee alquran. Loolu itam karaama la. Moo tax mu ne xaafizu dikri, maanaam ku mokkal alquran la, dikri alquran la, xaafizu mooy ku mokkal. Wasta ci digg sabia amin, juróom-ñaareelu atam, ci digg juróom-ñaareelu atam ci la mokkal alquran, dégg nga, an shuyuxin, dégg nga, tukkee ci ay sëriñ, min dunihim kuramaau, ci ñeneen ñu dut ñoom, ci amut ci teddange. Waaw, amut ñu mel ni ñoom ci teddange, nit ñu tedd, yaa ngi dégg, ci ñoom ci la mokkalee, dégg nga, alquran. Ginnaaw loolu nag mu ne summa taaqat nafsul imaami li ilmin, mu ne ci la Cheikh Tidiane bëgg nag moom sëriñ boobu noonu, nafsul imaam, maanaam njiit boobu mooy Cheikh Tidiane, mu ne ci la bëgg li ilmin, ci xam-xam, ñeel xam-xam. Yaa laha himmatun lahu aliyaaw, ay waaye ndaw boobu yitte, yitte boo xamante ne yitte bu kawe la. Waaw, ndaw yitte bu kawe boo xamante ne am na ko, ku amoon yitte bu kawe la moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci bëgg xam-xam. Ku amoon yitte bu kawe la ci lépp loo xamante ne sumboon na ko rek daf koy àggale. Saaba mi wax nañ ne bokkoon na ci mbiram li leen gënoon a yéem ci moom mooy lépp lu mu tàmbale daf koy àggale. Cheikh Tidiane musta tàmbale lu mu àggale wut.
Waaw, wute nag ak sama genre yi. Tey bëri na ñoo xamante ne lépp luñ tàmbale, dégg nga, moom daanaka départ lion arrivé mouton lay doon. Waaw, bu ñuy départ kay moom ñëpp naan est-ce que diw dee lim départ, waaye du mujj fen, du dem ba day dem ba yàgg mel ni kuñ fay, du àggale loolu. Loolu bokkut ci jikko Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moom dafa amoon himma aaliya, te daan na wax ne himmatul insaanu qaahiratun lil akwaani, yitte doomu aadama dafa noot mboolem kawnu gi, dafa noot mboolem nekk gi, dégg nga, radiyallahu anhu. Lépp lu mu bëggoon rek da nga gis ne daf koy def, dégg nga, radiyallahu anhu. Nga gis ne mu ne Cheikh Tidiane moomu dafa amoon ni himma bu kowe, loolu moo ko yóbbee nag mu solo ci xam-xam ci Mabruka, dégg nga, lenn ci ay xam-xam. Mu ne Yàlla jox ko maanaam lu ko soob. Maa ngi la doon wax ne baytu baay yi day gis benn bayit boo xam ne dafay tënk taarix bu yaato yaatu yaatu ci dundu Cheikh Tidiane. Loolu moo tax buñ la liiralee benn bayit rek xamal ne lu yaato yaatu, dégg nga, lañ la ko tënkal, dégg nga, ci taarixu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Noonu itam la mel ci téere Mawlaa Ceerno Assane Deme bi ñuy wax usulul ilmi. Usulul ilmi, man li ci gën a bëri sama waxtaan ci Cheikh Tidiane foofu laa koy waxtaanee, waaye dangay gis ne boo ko comparé par rapport ak yeneen téere yi, dangay gis ne benn waxu Ceerno Assane Deme ci usulul ilmi dafay tënk lu yaato yaato yaatu yaatu ci taarixu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, moo tax boo koy waxtaanee souvent da ngay mel ni ku maanaam ku gàttal taarixu Cheikh Tidiane bi, te fekk taarix bi gën naa yaatu noonu. Waaw, léegi nag Cheikh Tidiane ku bëggoon xam-xam la radiyallahu anhu, moo tax Yàlla jox ko ci lu ko soob, dégg nga. Bàyyi mu ne xaasa cheikh yi buxuura kulla ulumin, mu ne Cheikh Tidiane bànqaasoona, yaa ngi dégg, moom sama sëriñ Cheikh Tidiane, dégg nga, xaasa mooy bànqaasoona wala xuus na bu la neexee, cheikh yi sama sëriñ, buxuura kulla ulumin, maanaam géeju bépp xam-xam yi, te xam-xam yi dañoo bëri ay kii, dañoo bëri ay buntu. Waaw, am na xam-xamu mantiq, xam-xamu bayaan, xam-xamu ulum, xam-xam kii, xam-xamu waaw ulum, dégg nga, mooy science kii li gaa naan SVT, science xaw ma lan ak vie ak lan, te mooy bi ñuy jàng ñun moom la ñuy wax science naturelle. Léegi nag science naturelle amut, dégg nga, xaw ma science vie ak lan nuñ ko tuddee léegi, dégg nga. Cheikh Tidiane Yàlla daf ko ci mayoon. Waaw, dafa amoon xam-xamu géographie, xam-xamu taarix, dégg nga, waaw, xam-xamu handas, waaw, wala riyadiyat, mathématique, waaw, Yàlla daf ko ci mayoon. Xam-xamu kimia mooy chimie, waaw, yooyu Yàlla daf ko ci mayoon, dégg nga, radiyallahu anhu. Xam-xam yooyu xalaat rek, dégg nga, Yàlla mayoon na ko ci, dégg nga. Xam-xamu tibb mooy médecine, waaw, Yàlla daf ko ci mayoon yu xam-xam yu jéggi dayoo. Waaw, moo tax bàyyi ne dafa bànqaasu moom Cheikh Tidiane ci mboolem géeju xam-xam yi. Géej boo ci dem rek dañuy fekk Cheikh Tidiane géej la ci, yaa ngi dégg. Mu ne néew na kalla an darki sha'wihil ulama, mu ne néew na borom xam-xam yi, néew na ñu xam, dégg nga, fi mu jaar moom Cheikh Tidiane ci xam-xam. Waaw, néew na ñu xam saawam ci xam-xam moom Cheikh Tidiane. Waaw, ndax lim dajale ci xam-xam, dégg nga, doomu aadama mënu la ko expliquer. Waaw, radiyallahu anhu. Mu ne aalimun maqulal ulumi wa manqulan. Aalimun, Yàlla may na ko mu nekk borom xam-xam ku xam, maqulal ilmi, xam-xamu xel. Waaw, maanaam xam-xamu xel, bu ñu waxee xam-xamu xel nag mooy xam-xamu zawqu, xam-xam boo xam ne dañ koy mos, dégg nga, xam-xam boo xam ne dañ koy mos, dégg nga. Cheikh Tidiane Yàlla daf ko mayoon mu géeju ci lool lool lool, dégg nga. Wa manqulan, ak xam-xam bu ñuy wax, xam-xam boo xamante ne ci téere yi la ko jëlee, Yàlla daf ko mayoon itam mu géeju ci lool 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 lool. Bokk na ci wax nañ ne Seydi Mouhamad Mishri wax na ne Cheikh Tidiane kenn jàngalul ko xam-xamu littérature, déedéet, moom jàngut ko, dafa xëy rek mën ko. Comme ni ki nga xamee ne noonu la Baye doon wax ne man kenn jàngaluma maqaamaatu Hariri, te maqaamaatu Hariri wax nañ ne mooy sulasu luxatul arabiya, mooy ceeru làkku arab, boo ko doon jàngate mooy ceeru làkku arab, dégg nga.
Bàyyi mu ne man kenn jàngalu ma ko, daf ko dafa xëy rek tari ko. Dégg nga, Cheikh Tidiane itam xam-xam boobu, xam-xamu mantiq, dégg nga, ak yu mel noonu, amul kenn ku ko jàngal, dafa xëy rek mu jàng ko. Moo tax Baay mu ne aalimun, dégg nga, maaqulul ulumi wa manqulan, maanaam Yàlla daf ko mayoon mu am xam-xamu xel, te xam-xamu xel bi mooy xam-xamu zawq bi rek, xam-xam boo xam ne dañ koy mos, yaa ngi dégg, waaye ak xam-xam bu ñuy wax, dégg nga, xam-xam bu ñuy wax, maanaam xam-xam boo xam ne ci téere yi la ko jàngee, Yàlla mayoon na ko ci mu géeju ci lool lool lool, radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne wa yufti fi qalbihi al adwaau, dégg nga, muy fatwa nag ci xolam bi loo xam ne du leer naññi la, waaw, di leeral ay masala yoo xamante ne dafa lëntoon, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Xam masala yoo xam ne jaaxaloon na nit ñi, Cheikh Tidiane daf ko doon leeral, daf ci doon def ay fatwa yoo xamante ne macha Allah, dégg nga, radiyallahu anhu. Su ko defee audio yaa ngi gudd, bu njëkk bi moo gën a gudd sax, ñu ngi tënk fii di jéggalu itam, di wax rek lu tax ñuy jàng seen taarix, mag ñi wali Yàlla yi nga xam ne mooy cheikhu shuyuuxi, dégg nga, alimul ulama, dégg nga, nga xamante ne lépp rek, dégg nga, ci moom la daje, moom Seydi Tidiane, ngir tabarruk ci moom, barkeelu ci moom, waaye ngir itam royee ko ci himma aliyam yooyu. Waaw, yal na Yàlla defal ñu loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihil azim.
والكبا وشفاء
منيتي وبغية قلبي سرعة سرعة فمي.
وصلاة لا تضاف دوما ضعف خلق الإله حين لقاء تسمو الآل والصحاب جميعا ليس يروه سرمدا الانتهاء.
هذه منيتي وبغية قلبي سرعة سرعة فمي.
وياتني منيتي وبغية قلبي سرحة سرحة فمين قوها.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.